إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, bii mooy ñaareelu waxtaan bi ci waxtaani koor. Ñu nekkoon ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ci waxtaanu démb wi nga xam ne mooy doonoon waxtaan wi njëkk. Jotoon nañoo agsi fi nga xam ne mbokk ya réunion nañ, mooy mbokk yi yonent Yàlla Yusuf yi nga xam ne ñoom la bokkal baay te bokkul ak ñoom yaay. Ñu réunion nag ngir tegal ko pexe. Comme que gis nañ ne daal seen papa moom la gën a bëgg, ñu ne kon nañ ko fi jële. Kon réunion nañ ñoom mbokk yi, bañ réunion ñu ne daal kii daal moom la suñ papa gën a bëgg. Léegi nag comme que moom la suñ papa gën a bëgg, nañ ci wut pexe. Ñenn ñi ci ñoom daan ne pexe mi mooy nañ ko rey wala ñu sànni ko ci fu sori, mooy sànni ko foo xam ne buñ ko fa sànnee benn till yeeg yooyu lekk ko mu jeex tàkk, wala boog sax maanaam mu nekk fa di xiif ak mar ba far faatu, ndax fu soree sori lay doon, mooy àll bu sori boo xam ne du mën a doxati mukk ba ñëw, day réer, nekk ca àll bay réer, benn moom till ya lekk ko mbaa mu nekk fa ba far dee rek, mooy nañ ko rey rek. Ñenn ña xalaat boobu lañ joxe. Biñ waxee loolu am ca ku ca wax ne bu leen nag def xalaat boobu noonu muy rey ko, waaye da ngeen dem sànni ko ci teen. Waxul nag ñu dugal ko ci biir ndox ma, ndax loolu moom day dee, waaye dañ koy dugal ci teen ba foo xam ne ña nga xam ne bu ñëwee di root danañ ko gis, man koo jël yóbbu. Booba teen yooyu, teen boobu muy wax al jubb lañ koy wax. Jubb mooy teen boo xam ne kenn peron wu ko. Xam nga teen yi bu fekkee ne dangaa gas noonu rek ba àgg ca ndox ma, loolu moom la ñuy tudde jubb. Waaye bu fekkee ne nag danga koo peron, mooy danga cee def ciment wala dara, loolu moom la ñuy tudde biir. Xam nga ne biñ peron moom koo ci dugal ca ndox ma lay dem direct, parce que amul feneen fu mën a takk. Amaa biñ peroowul nag léeg-léeg am maanaam mu am ay xóot-xóot ci diggante bi yoo xam ne nit mën na fee takk, du àgg ca ndox ma. Mu ne kon dugal leen ko ci teen boobu nga xam ne kenn perowu ko, nga xam ne day boo duggee ba ca biir am na ay xóot-xóot yu ca nekk yoo xam ne foofu lay dugg, wala boog bu demee ba jege ndox ma fa gën a suufee dana am fu mën a làqatu foo xam ne fa lay toog, waaye du àgg ca ndox ma. Ñoom bëgguñ ko rey. Kon waajooju dana leen bu leen ko def, waaye dugal leen ko foofu. Da ngeen dugg ci teen bi, dugal ko foo xam ne day lëndëm ba kenn du ko gis. Bu ko defee ñooñu di wut ndox, ñoom buñ ñëwee, ñoom buñ dugalee seeni goj danañ ko mën a gis, danañ ko mën a génnee, ñu daal di koy for yóbbu ko. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yusuf wa alquuhu fi ghayaabati aljub yaltaqithu ba'du sayaarati in kuntum faa'ilin. As-sayaara mooy mbooloo muy dox di dem di tukki. Mu ne bu ngeen ko dugalee foofu ñooñu danañ ko far yóbbu ko. Léegi kon réunion nañ, lan lañ d'accord mooy yonent Yàlla Yusuf moom nañ ko fi jëlee. Buñ ko fi jëlee nag, loolu mooy tax ñoom nag ñu mën a wéet ak seen papa ba nga xam ne Duutu gis yonent Yàlla Yusuf, bu ko defee ñoom rek lay gis, mu man leen a bëgg, te moom du xam ne ñoom ñoo ko fi jëlee. Bu ko defee nag mu man leen a jox seen àq ci bëgg leen ak ni nga xam ne daal noonu la ittewoo yonent Yàlla Yusuf, moom it mu ittewoo leen ko. Ñu daal di nag xam ne lii ñu nar a def moom bàkkaar la, lu doy waar la, ngir ñu mën koo nangu ñu ne wa takunu min baadihi qawman salihin. Da ngeen koy def, bu ngeen paree nag ngeen daal di doonaan nag ñu baax, mooy daal di tuub nag, daal di tuubaat dellu ci Yàlla, doonaan ñu baax. Kon ña ngay teg seen pexe, dafa mel ne seen xol yedd na leen, te ñoom ci këru boroom xam-xam la nekk, borom këru yonent Yàlla Yaqub. Kon ñooñu ci diine lañ leen yar, seen xol fu mu jaar dana leen yedd ne leen ah yéen a ngi def erreur de, yéen a ngi def njombe de, yéen a ngi def lu ñu leen yarewul. Looloo tax ñu gaaw bëgg a layal seen bopp ne lii kat buñ ko defee pare dañuy tuub. Ñaare ñi bëgg a def njombe te yépp te fekk laggeeguñ ci, kay laggi ci def erreur moom ak defi bàkkaar, kooku moom buy def du xalaat dara, day def rek nam ko bëggee. Waaye ki nga xam ne laggeegu ci buy def xel mi da koy yedd, bu ko defee fu mu jaar dalal xel mi ne naa gaaw rek def li may def rek, bu ma paree ne danaa tuub baaxaat, bu ma paree tegewaat ci yoonu Yàlla bi. Rawatina nag iñaan, iñaan moom dadul bàyyi boroom, da ku koy digal yam koy digal ci mu war koo def ci lu bon, di ko sax, di ko ci puusi, di ko ci puusi bam far def ko. Ndax fiig mi ngi gis li muy iñaane rek xol bi day jeex di bon, mel ne daal day am lu koy metti, mel ni kii daal bu ko fi jëlewul rek, bu ko éliminéwul rek du am jàmm. Loola nag bu ko naree def xol ba nar koo yedd, mooy waral muy tegal boppam ay ngànt naan daal lii dama ko fi def ngir fegal nit ñi lor, wala dama ko fay def, dama ko fiy jële ngir nangam ak nangam. Maanaam fu mu jaar dana ko layal, fu mu jaar dana ko layal. Da nga gis ko xam ne masalan dafa gis ab borom xam-xam iñaane ko, amaanam ñoom ñaar dañoo jàngandoo wala yu mel noonu, bu ko bëggee yàq deram da koy layal, ndax ne moom kat dafa yàq diine ji, wala da koy def ngir protéger diine Yàlla ji, wala yu mel noonu. Fekk iñaan dong nga ko lal. Mooy lii ne mbokk yi yonent Yàlla Yusuf yi waxoon ne wa takunu min baadihi qawman salihin, maanaam def leen li ngeen def, bu ngeen paree nag daa di tuubaat nag, daa di doon nit ñu baax nag. Kon ca loola la ñuy mën a dalale seen xel ba mën a def seen njuumte loolu. Léegi nag réunion nañ ba pare, naka la ñuy def nag ba yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ñu man ko récupérer ci papaam, ndax papaam moom da koo gëmewul, tànk ak tànk la ci moo ko ci doy, moom fu mu nekk rek foofu la yonent Yàlla Yusuf di nekk, ndax bëgg gum ko bëgg ak ñàkk gëme gum ko ñàkk gëme. Léegi kon ñii ñoom dañ ko bëgg récupérer, yóbbu ko dugal ko ci teen. Kon fan la ñuy jaar ba man cee jot? Ñu daal di teg seen plan, ñëw ci seen papa. Bi ñëwee ñu ne ko yow suñ papa, lu tax doo ñu wóolu nag ci yonent Yàlla Yusuf mii, maanaam ci Yusuf mii, lu tax doo ñu wóolu ci ko bàyyi nag muy ànd ak ñun nag, bu ñuy génn di dem ca fa ñuy foye, bàyyi ko nag mu ànd ak ñun tey, bàyyi ko bu subaa bu ñuy dem ci béréb yooyu nga xam ne fa la ñuy foyee ak yu mel noona, mu ànd ak ñun, ndax ñun kat dañ koo bëgg te ñooy ay magam, dañ koy sàmm, wa inna lahu la naasixun. Kon arsilhu maana gadan yarta wa yalab, bàyyi ko mu ñëw nag ngir mën a nag sawar, maanaam fo, yëngatu, daw dem fii dikk, yi xale yi def yépp, waaye nga tëj ko ci kër gi rek, bàyyi ko mu ànd ak ñun fo, ñun danañ ko sàmm.
Bul ci am dara loo ciy tiit, bul ci am dara loo ciy tiit. Waaye nag seen papa de daa mel ne am na lum ciy tiit. Lam leen tontu incha allah ci subaak jàmm bu ñëwee ci lañ koy àggale, ndax bind bi 10 minute rek lañ ko bëgg a jagleel, looloo tax ñuy dagg wax ji. Kon incha allah ba subaak jàmm ñu àggale ko. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إذ قال